Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albasir. Humma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew di kilifa jataay bi te ñu tudd leen léegi ci présentation, waaye Sëriñ Daam Sooda yaag Cheikh Mouhamadoul Basir ak say rakk, nuyoo bii ñuy nuyoo ñu ngi ko teg ci seeni loxo, mboolem ci bottu maam Cheikh Faal gi ak seex yi. Di nuyu tey siyaara ki nga xamante ni mooy Seydi Sadat Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa généralu Murid, di ko ñaanal jàmm ku wér ku yàgg. Di nuyu Cheikh Modou Moustapha Fall muy sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, xalifa généralu Murid, di ko ñaan ak yàgg ak barkeel ak ku dund. Di siyaara nag sang bi nga xamante ni moom laa fi ñëwal, muy Cheikh Moustapha Fall sëñ Amdi Khady Fall moom Sëriñ Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ak mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ay magam ak rakkam ak doom yi. Bis bi dey bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la, waaye am maam Cheikh Ibrahima Fall it moo ko sos, moo ko tobbi, moo tax bis bee am. Muy kan? Muy sëñ Cheikh Fall jëmb. Ndax bi nga xamante ni bindeef yépp ñu ngi bëgg a xam dara ci mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku ne beru fi barab di ko fa wax te ñu bëgg mu siiw, na ko sëñ Momar Talla Fall waxe. Sëñ Momar Talla Fall dafa wax ni, mu Cheikh Ibra Fall dafa wax ni nit ki bu dundee 1000 at du lekk, du naan, du tëdd, du nelaw, du liggéey lu dul jërëjëfe Cheikh Ibra. Cheikh Momar Talla Fall ne du tee bu kooka faatoo dina dese bor bu mu war a ne wax jërëjëf Cheikh Ibra Fall te waxu ko. Ñu ne ko bindal. Sëñ Momar Talla ni saamam Cheikh Fall ni ko ma jox la loo moome am jàppal sa jaa jëfati li war bindeef yépp lu ñu fay fay desay boroti. Bi ñépp maree ci mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall moo woo kuréel bii, ñoom tuddewuñu seen bopp Jazbul Murid, ndax kon coobare lay doon, waaye ndigalu Cheikh Fall di sëñ Cheikh Jëmb Fall moo jox ndigal sëñ Ali Badara Ndi mii ak sëñ Muudu Maamu Ndaw, jox leen tur wii ne nañuy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall talaata ba talaata, te na tudd Jazbul Murid, muy téere maam Cheikh Ibrahima Fall boobu. Boobaak léegi di 10 at nag. Waaye gis nga ni mu demee. Boo gisee jitaay bii ñëpp ngi fi, kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah yaa ngi ci jitaay bii. Murid yaa ngi fi, tijaan yaa ngi fi, xaadir yaa ngi fi, laayeen yaa ngi fi, ñëpp, ndax noo bokk kenn kenn ku nu jublu mooy borom bi tabaraka wa taala. Te maam Cheikh Fall gaaw ci yóbboo fa lool. Ba mu leen joxee ndigal turu Jazbul Murid, saa borom defal nu nag ndimbal, ndax kenn ku ne day am fooy mën a teg sa tànk ba li nga yenu nga mën ko attan bu yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu. Sang bu tedd bi sëñ Aliou Thioune mii Ñëpp war nañ koo sant, murit yëpp a ko war a gërëm. Ndax man de li may wax maa ngi teew ci jullikaay ba, kenn nettaliwu ma ko. Am na Sénégal doxe ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tàng ci sama kanam, daal ni su fekkente ne rajo bii nii lay doxee, dinaa ko def ne rajo ba ci Guinée mbaa rajo ba ci Mali, kenn musu ci dégg sama baat. Ba ak tàngam yóbboo ci, maa ngi taxaw, kenn nit lu ko wax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke keroog, sëñ Abdou Khadir na nangu micro bi, ne ko: "Sëñ Abdou, sëñ Abdou, nan def na sunu baay daan def ba aw xew amatee ñu takk ay fos di ko yëgal murid yi." Mu xam ne mi ngi tàng. Sëñ Aliou Thioune yëg loolee, saa borom defal ko tawféex, mu ubbi ab rajo. Mën nañ ne rajo ba mooy rajo sénégalaise, mën nañu rajo ba mooy rajo africaine, tudde ko Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Yaatal njaboot gi lool, njabootu Maam Cheikh Fall gi, ñu di ko def ci rajo Lamp Fall. Ba télévision amee, moom kat sëñ Aliou Thioune amaat nga geneen cant, ndax da ngaa def ab rajo tudde ko Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba télévision amee, mën nga ko jéggi tuddewaat ko keneen, waaye da nga ko tuddewaat Cheikh Fall rek, télévision Cheikh Fall. Yal na la Cheikh Fall féete boo nu pay. Sëñ Moustapha, li nga wax léegi, sëñ Cheikh Jëmb, kenn mënu te wax Cheikh sëñ Cheikh Jëmb te waxoo jumaa ji. Kenn mën te wax jumaa ji te waxoo sëñ Cheikh Jëmb Fall mii. Ndax jumaa ji fii ñu ko def, borom Touba du ko fii rëddul woon, rëddu ko fi woon. Fee ñuy jullee néew yi ak fa ñu jullee it, fa la ko borom Touba rëddan ca tànkam bu tedd ba 1926. Ba mu demee, tubaab ya résilié contrat bi ba ñu defoon ak borom Touba Xaadimu Rasuul. Sëñ Fallu Mbàkke dem Màkka 1928, ba mu delsee ak magam ji tedd ji Cheikh Modou Moussa Mbàkke alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu, ñu ne kon jumaa ji sunu waajur wi rëddan nañu ko yeesal. Ñu dem ba am autorisation bu yees, bu yees pekk, bu bokkul ba sëñ Tuubaa aman. Loolu boo ci duggee day gudd, ndax sëñ Moustapha Mbàkke ba loola amee dafa wax ni ab tubaab du të ndax daa bëgg xaalis. Ndax ba mu jëkkee def demande autorisation, dañu ko wax ni ko lii ngay ñaan du jumaa, kaaba la, ndax borom sa waajur kaaba la bind, te kaaba gi bu taxawee nguur français day daanu ci Afrique, kon nag duñ la mën a may kaaba. Sëñ Moustapha Mbàkke moo ni su ma defee jumaa nag, ñu ne ko kon ñu yónnee ko ci kilifa yi ñu ko war a yónnee ba France. Moo bind turu jumaa, waaye borom Tuubaa bindul fenn jumaa. Xasida yaa ngi nii, li ko tàmbalee ci Nooru Daari ni bii ba ci xasida yëpp, ku jàng turu jumaa ci mbindum sëñ Tuubaa rek na ma ko wax. Ñépp nag musta bind jumaa. Ba muy bind dañu inna baytulal haram tarfawul malaykatu ila Tuubaa. Kon kooka moom waxul jumaa. Ba muy bindaati dafa wax ni sama dëkk bii di sama urum bii, Yàlla saxal na fi kaaba gi. Daan ñu ne kon lu ci war? Mu ne aj leen, ajjoo ilayya fa dëhri kahbatun nusibat wa saahibul bayti indi wal hima hurima. Sëñ Moussa Mbàkke ne kon nag naa ñaan jumaa, ñu may ko jumaa. Waaye Yàlla dogal biñ bi ko baax ki bàyyi koo njaarim ñëw Tuubaa, ñu def ko fii ñu ko def. Sëñ Moustapha Mbàkke woo sëñ Mbàkke Buso ni ko rëddal ma jumaa ji. Mu ne ko sa wayjur rëddal na ko ba ñu dem carrière bu njëkk bi fi Cheikh Fall fekke woon. Carrière boobu fa fekk maam si Ibrahima Fall. Ba ñu dem carrière, pax yaa ngi nii ni wëtt, kenn suulagu ko. Sëñ Moustapha Mbàkke ne ko waaye man Momadou Moustapha sama taalibe moo ma mayul di julli di won ko baax ki ginnaaw.
Loolu tax ñu randal jumaa ji ba ëmb ku baax ki. Ba ñu liggéey jumaa ji ne plan boobee jógee France ci gàttal doon ñeenti sooroor képp képp. Mu am benn bayal fii Lamp Fall nekk, mu am bayal boo xamante ni nii dañu ne dañ koy bàyyi jumaa ji di ko noyyee. Fii ne ñeenti sooroor yee yegg na ba peinture des ci ñu doog a tàmbali Lamp Fall. Laaj leen ko ñu fekke, te fekke naa ca dara nag. Sëñ Fallu Mbakke woo entrepreneur bi ne ko léegi jumaa ji autorisation ba yegg na, dama bëgg nga defal ma ab sooroor fii ñu ni jumaa ji da koy noyyee, sooroor boo xamante ni day am 20 ci suuf. Fi ne Lamp Fall ni mu diise ci kaw, ni mu diise ci suuf ko gën a diis, day am 20 ci kaw, am 80 ci kaw, muy 100. 20 Fall ni ko waaw waaw, plan yu jëkk yi de daa mel ni yéen xam ngeen ci dara. Jazakallah xayran. Daa mel ni xam ngeen ci dara. Mu ne ko waaw waaw. Sëñ Fall ni ko ahlu kitaab ngeen. Ne ko baytul muqaddas xam nga plan ba? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko makkatal mukarrama Kaaba xam nga plan ba? Mu ne ko waaw. Sëñ Fall ne ko waaw, ndax maqaama Ibrahima ca plan Kaaba ga la bokk? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mu ngoog nag, maqaama Ibrahima dañu ko faa def ngir darajaali ko Seydina Ibrahima. Sooroor bii may wax dama ko fay bëgg a def ngir darajaali ko Cheikh Fall. Tubaab bi ne ko kon nag da ngay wut jëwriñ ngir temps bi bañ a yàgg ñuy, ndax dañ daan liggéey su 6 heures jotee ñu wàcc, ba 8 heures ci suba ñu tàmbaliwaat. Léegi nag ñu ne ko nag léegi nag sooroor bii nag dañuy liggéey suba di liggéey ngoon, ñaari équipe lay doon ngir temps bi bañ a yàgg, te da ngay wut jëwriñ joo xamante ni day jiitu ci kanamu ñëpp. Sëñ Fall wax ko Cheikh Modou Moustapha Fall, jàmbaar ja, mu yebal sëñ Cheikh Jëmb Fall, boole ko sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, rakkam ju baax ja, ak seen rak ku leen ci fekk. Sëñ Cheikh Jëmb wéradiwul, amul asma, nit ku dëgër la, ku am kattan. Ana nag lu ko feeñu ci ni nga koy gisee? Suñu xëyee, sëñ Cheikh Jëmb ànd ak rakkam ju baax ji, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, ñu takku di liggéey. Bu ñu dee liggéey ba jant bi so, ouvrier yi wàcc. Ndegam sëñ Cheikh Jëmb ndegam dina laal ndox, ndegam dina laal ndox, mu takkuwaat soññ rakkam ju baax ji, ñu fanaan yi liggéey ba asamaan set. Te sëñ Fallu nag ni leen bu ngeen liggéeyee ba jant bi so, bu ngeen dee liggéey, bu ngeen dee liggéey, bu ngeen dee liggéey guddi, liggéeyu guddi wi turu Yàlla wi naa koy dégg ba asamaan set. Ñu boole turu Yàlla ak liggéey bi sëñ Cheikh Jëmb Fall nekk ca kanam, muy sooroor bi di Lamp Fall. Ba ni sooroor bi yeggee, saa maam Cheikh Ibrahima Fall ndindi la ko ko tuddee, ndindi la ko ko tuddee. Ndindi la toog ba gi nga cercle bi wan ci kaw Lamp Fall, nga xam 5 mètres la am biddiw, am biddiw bi. Sëñ Fallu nekk ndindi jàkkaarloog sooroor bi. Bu timis jotee ñu taal ko, soo ne tay mu ni bëri di ju sees bi, daal di joxoon sooroor bi ni ko rusloo wuma la, rusloo wuma la, rusloo wuma la, ba mu ñetti yoon. Mag ñi ne ko Mbàkke jaaxal nanu. Muy sëñ Tuubaa mooma noonu maag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke, saa mag ju baax ji rek Moustapha yaag Fallu bu leen ma rusloo. Sëñ Cheikh Jëmb Fall doon gi mu doon xalifa généralu Baay Fall du hasard, du hasard. Seere bañ na dem si Yàlla sax. Sëñ Doudou Mané Diouf di professeur, di docteur Doudou Mané, li nga décortiqué léegi ci maam si Ibrahima Fall, xol yi ñëpp sedd na, te wax nga dëgg. Sëñ Cheikh Jëmb Fall di nii nga ko waxee, mëge ya ngi nii, mëge ya toog, sëñ Omar Dumba ya toog, sëñ ci Xëri Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall wooma du mëge yaa moo téléphone, ma jóge Dakar dem Thiès. Yàlla dogal keroog la Cheikh Modou Muxtaar Mbàkke la wàccub liggéey. Keroog communication bu mag sëñ Cheikh Jëmb ndaw laa ko dagg am déet.
Sëñ Cheikh Jëmb di wax ak man, am lu ma laaj. Ku bëgg histoire moo tax historien yi li docteur Doudou Mané Diouf wax, nañu koy bàyyi xel. Histoire mooy mën a tax nu am suñu développement ci lépp nag. Sëñ Cheikh Jëmb am lu ma laaj, ma ne ko li nga laaj, waaw góore waay ak sa général, ah, yéen a fi ñëw sëñ bi. Sëñ Cheikh Jëmb am lu ma laaj ci sa kanam yow magey, ma ne ko li nga laaj ci askan wi la bokk, waaye bokk ci yoon wi, ndax li nga laaj am na 400 at maam Saayir maam si Ibrahima Fall doog a ñëw jamono du yaa ngi toog. Mu ne ma uhu. Moo tax histoire lu mat a bàyyi xel la. Man nag daa koo doon. Sëñ Cheikh Jëmb doon jëmm joo xamante ni ni mu bëggee maam si Ibrahima Fall ba liggéeyal ko liggéey bi, muy ci ndogu yi, muy ci tabaski yi, muy ci addiya yi, muy ci lépp, ba kenn ku nekk li gën a wér ni mbirum maam si Ibrahima Fall siiwe ci xilaaf ak sëñ Cheikh Jëmb Fall yéeme na. Waaye nag ya ginnaaw Yàlla nag lu ne am na fu muy jaare ci buntub gis bu murit bii rek, buntub gis bu murit bii rek nga xam da nga naan sëñ Maamu Ndaw, sëñ Aliou Badara Ndiim, waaye nag ak seen jëwriñ sëñ Aliou Thioune. Li nga indi léegi maam Cheikh Fall muy adduna, ndax développement mooy lépp. Lu waay dugg te développé wul du am njariñ, day dellu ginnaaw. Muy saayir la, muy baatin la. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ndar keppan, dafa ndar kepp, ndar kepp mooy boole lépp, lépp loo xamante ne war naa développé am réew, wala mu war a développé ab continent, wala mu war a développé adduna. Gis nga ni nga indee léegi ci agriculture, muy mbéy, indi ko ci mbéyum léjum, muy maraîchage, indi ko ci mbéyum fruit, indi ko ci ak càmm, muy élevage, nga xam ne ñeenti pàcc la ko Cheikh Fall tàggale woon, indi ko ci ak napp, noonu la ko indee woon ci commerce. Fi ma ciy dugg ndax waxtaankat yi moo bari. Di nga sëñ Dudu Maane commerce bi mu doon def ba tubaab bi mere wan ko, ni mu leen géttee, gétte ci wolof mooy suul, dépassé leen. Ni mu leen dépassé mooy tubaab yi lañ doon jaay, sëñ Maguette, dañu ko doon exporté, di ko jëli bitim réew di ko indi. Saa maam si Ibrahima Fall nag indi technique boo xamante ni lépp moo koy produire ci biir këram, génn ko ci magasin yi ñu jaay ko. Li ñu doon jaay ci lu jëm ci cin, ay taalibe ma ko doon béy. Li ñu doon jaay ci lu jëm ci bu ñu noppee deseere ko, muy pomme ak orange ak mandarin ak banaana ak pomme de ak kësu, lépp maam Cheikh Fall ñoo koy béy ci ay toolam. La ñuy jaay ci soow ñoo koy béy. La ñuy jaay ci yàpp ñoo koy sàmm. La ñuy jaay ci jën booba nag, bi ñuy jaay jën nag booba mi ngi nekk ci daara ji ñuy wax daaray Njaago. Sëñ Muur Jee Njaago fa la nekkan. Ma jàppan tan ma fa mu jëkk a tàmbalee nag transport mooy booba diggante Ndar, gétti Ndar, Gétt Ndar ak Njaago ak dex dafaa dox. Nga xam ne bu ñu dugg si Ndar dafa am benn gaal gu fa nekk. Gaal googu maam si Ibrahima Fall ko mooman ca daara Njaago. Léegi nag kuy ñëw fay dërëm mbaa 15 mbaa ñaari 15 ñu jàllale la. Sëñ Moor Jéey Njaago nag moo doon capitaine gaal googee, mooy dagg bi fa la tàmbalee transport ba ni mu dugg ci transport terrestre. Saa maam si Ibrahima Fall wër yëte yëpp mu di ko béy Ndar. Napp googee ñu wut ay gaal ñuy napp jën, nga xamante ni mboolem lu ñuy jaay, lu ñuy jëfandikoo, maam si Ibrahima Fall moo koy wutal boppam, moo koy produiral boppam, ñu jaay ko ci ay magasin, jéggaaniwul fenn dara. Waaye nag fu mu mës a nekk, fu mu nekk tàmbalee ko Ndar, Louga, Ngumba, ba ni nga ñëwee Ndande, ba Thiès, Ba Dakar ba Njaaréem, mu am centre artisanat boo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu dem da ko fay def, planté ko fa. Mboolem métier yi ñu jariñoo, mu métier mu nekk ñu di ko fa def, kenn ku nekk bu guddul woon ñu wax la tour par tour. Bi ñu demee ba ci affaire cordonnier, boo demee ñu sant Gëkku ak ñu sant Sow ak Pen yor nañu atelier boo xamante ni lu jëm ci aw dàll, lu jëm ci maxtume, lu jëm ci ay teg, boobu ay tegi fas la ñuy takk ak lu mu mën a doon jëm ci ab der ñoo koy def. Moo am Maam Cheikh Fall fu mu sa nekk sañ benn atelier menuiserie boo xamante ni bu dee lal bu ñu tëdd, bu dee toog bu ñu toog, bu dee lu ñuy def, ñu ngi ko fay installé. Noonu la def ba métier yépp daj. Kon su ko defee nag, la ñuy produire nag ci atelier artisanat yooyee, moom la ñuy exposé nag ci bitig yooyu yii nga xam ni supermarché lay tudd. Nit nag du soxor. Soo dee wut dara, samaam def dara, loola di dox ba yàgg nga gis jëmm joo xamante ni def na lu mel noonu, roy ci sa maam, nañ ko tudd. Publicité wu ma kenn, ndax suñu Aliou Thioune mii publicité wu ma ko, daa def manoore ñu tudd manooreem. Loola ba mu amee, ñu dem ba yàgg mel ni supermarché yu toll noonu kenn defu ko, ñu bàyyi tubaab bi di ko fi indi. Nan sant nag waa kër Njuga Kebe, ñoo ñëw Tuubaa def fa ab supermarché, tudde ko Lekkuk Fii. Lekkuk Fii, Seera Faal ko defan, ndax fii la ko doon béyee, fii lañ koy jaay, fii lañ koy lekkee. Loolu mooy Lekkuk Fii. Kon bu ñu demee ba yàgg nag, mbokkum taalibe def supermarché bu rëy tudde ko Lekkuk Fii, kon mi ngi nañu feeñalal liggéey maam si Ibrahima Fall. Magéy am ngeen manoore, am nga ndam. Man kat fi laay daaneele. Sëñ Amdi Xadi Fall mu Sëriñ Asan Fall mooy sama royuwaay, mooy sama royuwaay. Bi sëñ Cheikh Jëmb Fall ñibbee aljana, ñibbi aljana laa wax. Loolu nag maam Cheikh Fall ko wax, kam ko wax ama ko wax. Baay Ibra Mbooj, waa Looyeen ñi dëkk Kees xam nañu Baay Ibra Mbooj. Moo wax ca kàddoo mu dugg ci sama nopp bii ne maam Cheikh Ibrahima Fall ko wax ci njaareem, ne booba maa ngi ci penk maam Cheikh Ibrahima Fall, penk mooy ci wetam pooj. Mu ni sëñ yaaram ba yaaram, mu ni Fall, mu ni xeexee, waaw yaaram, yéen boroom téere yi, lu ngeen wax ci ñi jëkk a faatu fu ñu nekk? Sëñ yaaram mbay ne ko ñi jot a faatu day, téere yi nee na ñu nga bar sàq. Ne saam si Fall yëkkati baaram ba ne ko noppil doom, ba mu des sama taalibe bi mag sëñ Bamba. Ni ko yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko mag sëñ Bamba dey, sunu taalibe bu xëyee faatu àjjana lay yenn ji, bu gonte faatu àjjana lay fanaani. Ni ko yaaram, mu ne Faal, mu ne yéen borom téere yi, lu ngeen wax ni ab niiw noonu lay la malaaka noonu lay laaj am niiw ci bàmmeel? Sëñ yaaram bay tàmbali ay na ma rëbb ko jagaay xaman ne saan soof yëkkati baaraam ba, sëñ yaaram bay taxaw, mu ne ko déggatuma ko. Kon da doom bàyyi nañu ko malaaka yi léegi kay. Man Ibra Fall li may dégg ñu di ko laajum niiw, dañ nangu nanu ndiim jaga ndiim, nangu nanu ndiim akasa akasa. Man Ibra Fall li may dégg malaaka yi di ko laaj léegi am niiw ci bàmmeel, dañ ko ne xëy na seyxu ka kuy sa sëriñ daan yaaram. Mu ne ko Fall, mu ne ko man Ibra Fall di ñimi wu ma malaayika ni ma ay na seyxu ko ci bàmmeel, ma di ko joxoon benn sëriñ bu dul sëñ Bàmba. Kon bi sëñ Seex Jëmb Fall ñibbee aljana, fii la sukkandikoo ka Seera Fall wax naka ma wax ñaar jaaru fi. Sëñ Amdi Xadi Fall ca njàmbaar ga, ca bëgg lu baax, ca nunga dogalub Yàlla, yónni nu keroog ba ma àndee ak njabootu kaw sara gépp, maa ci max ndax maay donga ba yow lañ fa fekk nga toog ak Omar Dumbuya ak seen jëwriñ sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng am déet. Muy ne teraangaam di mat teraanga, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng teg ci sa loxo, mu yëkkati ab lim ni sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng lim bii Maa la ko jaale sa mag ju baax ji. Li tax nag mu am manoore, sëñ Amdi Xadi Faal Sërif Asan, ku mu naw ma naw ko. Loolu moom dinaa ko tudd ndax bariwul, waaye li mu jox ay magam tudduma ko. Mu yëkkati benn enveloppe def ci 20,000 ni joxal leen ma ko magey, ni ko maa ngi koy sant ci yor gi mu yoroon sama mag. Sëñ Amdi ku ma naw ma naw ko, waay da ngaa dim sëñ Amdi Xadi Fa 20 dërëm moom dong ne ko sànni, du sa loxo lañ ko teg. Ni joxal ma magey enveloppe bii def ci 100 000, ni maa ko sante ci yor gi mu yoroon sama mag te yàqu ca dara, kon yàqu ca dara. Yëkkati 20,000 ni joxal leen ma ko Omar, ndax nekk gañ fa nekk yoro sama mag, sama mag tumurankewul. Kon man faa ma di leen félicité ndax sama kilifa leen félicité. Yëkkati lim ne dem leen Njaaréem nag, mbaa ngeen laaj sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda fu mu nekk ni ngeen ko fa fekk, joxal ma ko lim bii, nii leen ko nag moom jaalewu ma ko sëñ Cheikh Jëmb jaa, ndax sëñ Cheikh Jëmb sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng laa ko jaale. Moom nag lim bii dama ko siyaaree ngir doon gi mu doon Cheikh Ibra Fall. Dama ko siyaaree ngir doon gi mu doon Cheikh Ibra Fall. Keroog gis nañu sang bu tedd bii nga xam te ni du sëkk jëf mook sëñ bi dañoo bokk ay mbir. Sëñ Amdi Fall Cheikh Modou Fall Mbenda, ndax fi mënuñu maa jur de, samay mag lañu. Ma xam ci ñoom lu bari. Sëñ Amdi Fall Sëñ Modou Fall Mbenda ko gore la, ko doylu la, ko sell la, te teel naa koo xam nag. Ba ma koy xam mook rakkam sëñ Xalifa Fall, loola daa yàgg ba ci Xalifa Maajoor mii nekk ci di dem ak ñëw ba di def commerce. Ne naa ko sa xilaafa gi neex na nu lool, waaye cey bu ko sa ñaari xalifa fekk, sa ñaari xalifa yi fekkan, sëñ Xalifa Fallum sëñ Modou Fall Mbend ak sëñ Xalifa Maajoor. Sell googee may na ko lu ne, may na ko ko mook sëñ Amdi Xadi Fall sëriñ atam ñu bokk jikko. Keroog limba ñoru ko, waaye léeg-léeg waaye baat yaa ko ñor. Sëñ Amdi Xadi Fallum sëriñ Asan ne na jaale wula sëñ ci jëmb dala ko siyaare ngir doon gege doon siyaare Faal. Léeg-léeg mun lii nangam la, ñu ne nangam la, aw na yoon waaw, ñu laaj ñu répété waat ko loola. Yal ànd bi yal na yàgg te yal na dëgër te lépp yal na doon gërëmal maam Cheikh Fall. Kon magey jërë ngeen jëf, sunu xol sedd na, sunu xel dal na. Sëñ Ali Badara Cheikh Modou Mamoun, lii yal na yàgg. Waaye nag sëñ Ali Thioune, yal na sa télévision bii yal na dem ba gétti télévision bu nekk ci àdduna nag. Yàlla mën na ko de, Yàlla mën na ko, ndax ku baax kat dañ dafa wax ni xultu wayaa mii is darat umoo sii wa fustu bil xamoo si fil xamoo si, sama tey ju nekk day gàcce sama démb. Yow nag sa télévision bi teyam ju nekk yal na gàccil démbam te yal na ko bokk. Ridan wa rahmatan min Allahi albadi xayri min adunya wa ma fiha jami. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Cheikh Fall Jëmb. Sëñ Abdou Aziz, déedéet, kenn du la fàtte. Wallaay fii la ëppee, wër na Cheikh Fall, fii la ëppee. Bismillah. Barkeb Sëriñ Cheikh Fall Jëmb. Barkeb Sëriñ Cheikh Fall Jëmb. Barkeb Sëriñ Cheikh Fall Jëmb. Barkeb Soxna Jaare Turla. Barkeb Maam Seynabou Ndiaye. Barkeb Maa Suwalo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu nuyu bu sell, di leen nuyu nuyu lislaam, muy mbooloo mi nga xamee ne ñoo nekk ci biir, muy mboolem jullit mi, di góor di jigéen, di leen wax ne sunu xol sedd na guy, muy njaboot ak Cheikh Fall gi, di njaboot ak sëñ Modou Moustapha Fall, ba ci njaboot ak Sëriñ Saliou ak waa kër sëñ Cheikh Jëmb yëpp. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom wéral ko te yàggal ko lool, tàndal koog wér, lépp loo xam ne naal na ko ak lépp loo xam ne bëgg na ko liggéeyal maamam ju tedd ji ak waajuram, mu defe ko na mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanale sëriñ Amdi Fall Muudu Mbenda, sunu borom wéral ko lool te yàggal ko fi lool, lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Ak waajur mu tedd woon mu defe ko ni mu ko bëggee ak ñi mu àndal yépp. Di nuyoo nag, di jël nuyoo bi di ko teg ci sëñ Ndam Soda ak sunu doomi sëriñ yi nga xamee ne ñoom ñoo nekk nii, doon ñi nga xamee ne dañoo booloo di sëti Cheikh Ibrahima Fall yi. Ñoom ñëpp, su ma tuddee sëñ Ndam Soda rek, moom da koy jàllale ci ñi nga xamee ne mooy samay doomi sëriñ, di samay sëriñ boole ci ak kilifa yu tedd yi nga xamee ne ñoo nekk ci jataay bi. Wax yu du bëri, ak cant rek la, ndax Seydina Alioune mi nga xam ne mooy Seydina Alioune Thioune, damay wax ne Baye Fall yi mënuñu ko fay wala murid yi mënuñu ko fay. Noonu la ko Baye Moustapha waxee léegi, te loolu mooy li am, ndax lépp loo xam ne bëgg nga koo xam ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall wala ci yoon wi, bëri na loo xam ne ci rajo bi nga koy dégg wala nga dégg ko ci teleem bi. Ñoom sëñ Aline Badara Ndiim nag ak sëñ Maamu Ndaw, boo gisee ma jël kàddu, damay wax ne ñun waa kër sëñ Cheikh Fall Jëmb amuñu seen fay. Ndeem def nañ leen war a def, ndax liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Cheikh Fall, ci ab jataayam lan ko sose. Sëriñ bi jox leen ndigal, booba maa nga fa. Booba nag ak léegi toll ci 10 at, ñu toog xam ne am na loo xam ne war na leen, ndax sëriñ bi kenn du ko sax, duñ ko sargal, dañ koy ñaanal. Moo waral tey jii bis bii ñoom ci seen jëmmi bopp ñu ne danañ ko jagleel sëriñ bi ngir sante ko ko. Loolu nag lu waay di def ci sëriñ Cheikh Fall Jëmb rek, ñun lañ ko defal. Waaye nag di jël nuyoo bi tamit, di jël nuyoo dongo yi di ko teg ci loxol général di Seydina Omar Seck, doon jàmbaar joo xam ne kenn ku ne ci ñun ñi xam na ko bu baax a baax. Waaye di wax ne sëñ Cheikh Fall Jëmb nag moom daa doon koo xam ne neexut a waxtaane, waaye neex naa waxtaane ci ak wet, ndax boroom jom la woon, boroom fit la woon, boroom ngor la woon. Bokk foo xam ne nag bokk fu baax, ndax bu fekkente ne la ci wàllu kër baay la, loolu moom kenn du ko leeral kenn, ndax boo nee sëñ Moustapha Fall ni Cheikh Fall. Bu dee ci wàllu kër ndey nag, ku ñuy wax soxna Fatou Diop, ñu koy wax soxna Jëmb, mooy waajuram. Soxna Faat Diop nag, ku ñuy wax maam Birane jigéen, moom mooy waajuram wu jigéen. Bokk nag ci foo xam ne fu baax la doon, ndax ci ay gërmi la bokk. Loolu nag mu doon koo xam ne foofu la ko donne. Léegi rek loolu Baye Moustapha wax ci sëriñ bi, muy lii di jumaa ji, kenn gënu ko ci woon a jàmbaare. Wax na ma ci lu bëree bëri, am na ci loo xam ne dafay xajut. Boo gisee ma jël kàddu lu dul sant sëriñ Maamu Ndaw, sant sëriñ Aline Badara Ndim, di sant sëriñ Aline Cuun mi nga xamee ne Yàlla dogal na lii ñuy def nii tey, ginnaaw Yàlla ci moom la jógee. Ndax bu fekkonte ne xatal na tamit li nga xamee ne mooy liggéey bi, am na ci loo xam ne ñoom mën nañ cee bañ a am wàll, waaye suñu borom dimbale na leen ba day yaatal di yàkkali ba liñ bëgg yëpp ñu di ko def. Kon na la suñu borom wéral, guddal saw fan. Di wax nag sëñ Cheikh Fall Jëmb doonoon na koo xam ne ku ñimee ndigal kenn la woon ci koo xam ne ku ñimee ndigal la, ndax man de moo ma wax ne ma sama baay bi ma joxee maam Ibrahima Kan, nga xam ne maam Ibrahima Kan ci boppam daa nekkoon taalibeb Cheikh Ibrahima Fall, doonoon ab loxoom, bëri loo xam ne da koo téyeloon Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi moo ma wax ne ma sama baay da koo wax ne ko maam Ibrahima Kan kat dafa waroon a seex, te suñ borom dafa dogal mu war a doon seex boo xam ne ci seexi àjjana yi la. Te li nga xamee ne moom la ko sa maam Cheikh Ibrahima Fall dénk doyewu ko dara fële ñu jëm. Loolu moo tax ma yóbbu la foofu ngir nga jëlee fa la nga xamee ne moom la ko fa sunu maam Cheikh Ibra Fall dénk. Nee na looloo taxoon mu yóbbu ko ci maam Ibrahima Kan. Nee na nag daawu ma daan noppalu guddi, daawu ma daan noppalu bëccëg. Nee na ba loolu Sëriñ Fallu wax, soxla ay jëwriñ yoo xam ne dañoo war a liggéey ci jumaa ji, bàyyam door koo jël boole ko ak sëriñ Mortala Fall. Toll bokkoon na ci lu tolloog ay 17 nit, moom mu 18 leen. Nee na ma da ko wax ne ko Seex, mu ne ko Fall, mu ne ko fa nga jëm yaa fay sama jëmm. Seex, mu ne ko Fall, mu ne ko fexeel ba bul nekk jëwriñu baaraam, Ne ko Cheikh, mu ne ko Faal, mu ne ko na nga fexe ba na ngeen saxoo tur Yàlla fa ngeen di daloo ba fii nga xamee ne ñëw ngeen ci jumaa ji, ngeen wàcce sikar si, nekk ci liggéey bi. Bu liggéey bi jeexee, nee na ngeen delluwaat tudd Yàlla ba ngeen di egg ci seen ab dal. Delluwaat daan ne ko Cheikh, mu ne ko Fall, mu ne ko na nga fexe ba fu mu mettee rek na ngeen fa nekkee. Bu leen doon ñi nga xamee ne da ngeen di bokk ci ñiy laaj, ndax am na ñoo xam ne jamono yooyu noonu bu nu liggéeyee ba ngoon jot, am na loo xam ne dañ koy warloog ñoom. Waaye loolu Sëñ Moustapha Fall da leen koo aaye woon. Ba taxoon na Sëriñ Fallu nee na ma Sëriñ Fallu da daan def bisu ay bu ne wala 15 fan yu ne mu defal leen ndawal lu baax, boobaa ñu di ko jëfandikoo ngir bég ci ñoom ba nga xam ne dafa leen di bégal. Loolu nag sëñ Cheikh Fall jëmb jaar noonu ba Yàlla dogal ba sëñ Moustapha dem, mu topp sëñ Cheikh Fall Baye góor ne ko ñàcc rek ne ci moom. Ba sëñ Cheikh Fall Baye góor dem, mu topp sëñ Modou Aminta Fall. Jàmbaar yooyu nga xamee ne liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall rek lañ nekke woon. Noonu la ko defee nag. Moo waral moom nag bi nga xamee ne yëgsi na ci fi nga xamee ne fi la war a yëgsi, moo waral lépp daal yëgsi ci moom. Ndax sëñ bi saa bu ñëwaan Ndakaaru fii faju lay def si, waaye doonut koo xam ne da doon laaj mbaa muy woote ci télé mbaa muy def lenn, waaye lépp di dox. Dafa nanguloon nag baayam, nangul ka nga xamee ne moom la ko baayam joxoon, nangul ay magam, moo waral lépp di dox. Dara taxawutoon ba gis nga fi mu yóbbu yoon wi. Sëñ Amdi mii nga xamee ne tey moom moo ko wuutu tamit, man la ma mën a seede ci moom dafa bëri, ndax ku nangu woon ndigal la. Sëñ Amdi musta toog lu tolloog weer te woowuma téléphone, moom làmmiñam sama nopp, seet ki nga xamee ne moom mooy sëriñam, seet ki nga xam ne moom mooy magam, seet ki nga xamee ne moom mooy léppam, ndax Cheikh Fall moom mooy lépp ñëpp. Loola noona mën naa ko seede ci sëñ Amdi, doon koo xam ne nag dara ñuru ko lu dul liggéeyal sëriñ bi rek moo ko ñor. Man nag boo gisee ma yëkkati samay kàddu mooy sant, gën a dollee sant bu baax a baax, ndax boo xoolee sëñ Amar Seck mais nga xam ne ni mu faboo woon jëm ci sëriñ bi, nga xam ne am na melokaan woo xam ne sëriñ bi defal na ko. Leen naan lu niin lu ne, lu ko laal lu ne niin. Ñun duñ wax sunu bopp, duñ wax ñeneen, waaye suñu Omar rek ku ko xool rek xam ne am na loo xam ne sëñ bi defal na ko ko. Boo gisee jumaa ji sëriñ bi moo ci manoon, moo waral tamit dana taxawal ñoo xam ne noo mën a def ñu wax loo xam ne dana jaaxal ñëpp. Moo tax képp koo xam ne day jumaa ji nga xamee ne sëñ Muntaxa daf cee woote waat ngir ñu war cee jëf, na nga xam ne ku ca jamonoy carrière ba ku mu lu mu koo xam ne rëccoon na la, ku mu rëccoon rek sëriñ bi bëgg nañu dabaatal ci liggéey bi nga xam ne moom lañ koy liggéey. Liggéey bi nag amul xeeb, amul yéem, te ndax yomb na, ndax général a ngi nii laaj na 2000 dong, waaye waxuma la 2000, waaye 200 sax ku ko joxe def ko ci jumaa ji, ñu boobaa danañ la ko bindal. Waaye nag jumaa ji noppi ba noppi nga naan gaa yi jàmbar lañ, loolu dañ ko xoolaat bu baax a baax. Faal Yàlla. Waaw, Seydina Omar moom dégg ngeen li mu laaj, million ngi nit la soxla, kenn ku ne 2000, muy nekk 10 milliards. Dégg naa ko muy wax ne Cheikh Ibra Fall weesu na million, te loolu mooy li wér. Nan xam ne Cheikh Ibra Fall fi mu ne nii ay milliards la, waaye weesu na loolu. Waaw, ku ñu sëñ Cheikh Lo moom sëñ Moussa Niang di sëñ moom joxe na 2000 mi ngi nii, nee na ci liggéey bi. Kon nan gën a góorgóorlu bu baax. Maa ngi sant bu baax tey jéggulu nag bu baax a baax. Sëñ Ndam, man de waruma woon a jël sax kàddu, waaye xol bu sedd rek, ndax lépp lu ñuy tudd di tudd sëñ Cheikh Jëmb rek, bu doon ab laax la ma ne la man maa war a doon matt mi nga xam ne ñoo koy togg. Ñoo ngi jéggalu baax sëñ bi, ñoo ngi leen di ziar baax di jéggalu. Baye Moussa, suñ xol sedd na.
Jërëjëf sëñ Maguette.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maguette, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yi, am na solo. Jàmbaar nga joo xam ne doom nga woon ci sëñ Cheikh Jëmb. Defe naa tabaski yi ma sëñ Cheikh ndigal mujj yónni ci sëñ Cheikh Jëmb, yow mi laa ko teg ci sa loxo.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.